Salam salam, c'est Morceau de la KTP Sport. Si vous venez de découvrir cette chaîne, je vous invite à abonner et à activer la cloche de notification tout pour ne pas manquer les prochaines vidéos. Tey nag ñi ngi waat ici à Diourbel pour découvrir benn ndaanaan bu exceptionnel. Yoonu ndaanaan ñëw na fi fekk si benn grand ba nga xam ne mënuñu wax ci football te duñ ko tudd, benn grand ba nga xam ne macha Allah toj na stade yi fii ci Sénégal. Moo ngi nii, mooy Souleymane Konté. Ñu war koo dalal ci émission Yoonu Ndaanaan. Grand, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Waa grand, tey dañoo am mbégte ak satisfaction di dalal la ci émission Yoonu Ndaanaan sur la chaîne KTP Sport. Naka ngay nuyoo mbokk internet yi?
Donc maa ngi nuyu mbokk Diourbel yëpp, di leen wax ne man la Jules Konté. Peut-être mun naa ne Sénégal ñëpp ma xam.
Effectivement.
Waaw, ci wàllu sport. Donc ma ko doon pratiquer ba nekk mujj nekk coach, di jàppale ay xale. Donc di leen nuyu bu baax, surtout yow, di la remercier.
Merci grand.
Parce que topp nga ma ba sonn, peut-être amu woon temps. Tey la ko Yàlla dogal. Tey nag la ñuy commencé def émission bi. Donc maa ngi nuyu ñëpp nag, Diourbel ñëpp, bàyyiwuma kenn. Pratiquement waa Génération Dorée, membre Génération Dorée ñëpp, waaye bàyyiwuma kenn. Su ma ne membre rek, joueur rek, ñëpp ci lañ bokk quoi.
ñëpp ñu ngi
Waaye parce que affaire Diourbel la, waa Diourbel ñëpp la quoi.
Yéen a ko dégg ngeen ni mu ko waxee, parce que bokk na ci yi nga xam ne internet yi doonoon na mu ko laaj. Grand, première question bi may laaj mooy kan mooy Souleymane Konté?
Souleymane Konté mooy koo xam ne daal ku amul benn problème. Moom, parce que mun naa ne ñëpp ñëpp Jules Konté lañ. Parce que boo ne Jules Konté, def naa man aw ma noonu.
Vraiment.
Waaw, parce que aw ma noonu. Peut-être ñi ñee ma ko ji. Peut-être ñi ñee ma ko ji. Man mun naa bon sax, mais nit ñi dañ ma jàppee comme seen bopp.
Vraiment.
Bëgg ma. Foo tourner Jules Konté, Jules Konté.
Macha Allah.
Peut-être def ma fi loo xam ne nit ñi defuñu ko fi. Parce que am na ñoom fi jur ñoom daaxoon football fop. Waaw, mais peut-être xam nga ñoom peut-être li ñu gis si man moo tax ñu naan Jules Konté, Jules Konté. Donc loolu la woon quoi.
Macha Allah, nekk na nit ka nga xam ne c'est une personne très effacée et calme. Grand, leneen li may waxaat rek mooy Jules fan la jàngee football?
Man donc sama petite catégorie maa ngi ko jàngee si Belin.
Belin, école de football Yaya Sall.
Waaw, Belin, jaar ma si école football bi sax. Mais jaar naa, moom ma yoroon depuis junior.
Ah ok.
Waaw.
Junior.
Peut-être mun naa ne li ma dam nii peut-être don la si man.
Effectivement.
Waaw, dama juddu yóbbaale ko, yor ko. Donc ma jaar ci Belin, junior laa fa jaar.
Boobu yaa ngi doon évoluer ban poste?
Boobu maa ngi doon jouer excentré ak milieu terrain.
Milieu terrain.
Waaw.
Effectivement. Donc grand, ñu jóge foofu, Souleymane Konté di Jules war a découvrir monde nawetaan. Sa première année bi nga xam ne war nga ko jouer nawetaan ak la petite catégorie di cadet. Ban année la woon ak ban ASC la woon?
Donc xanaa peut-être année bi moo may xaw a réer, mais sama premier kay bu joué nawetaan petite catégorie, maa ngi ko joué Deqale.
Deqale, kon Jules joué wul Xandaalu kese?
Non. Deqale sama, waaw, Deqale sama petite catégorie fa laa ko joué. Ma joué foofu, jógee foofu ñëw joué Jàkkaarloo senior.
Ah, Jàkkaarloo.
Senior laa fa joué.
Fa la joué. Donc yow bi ngay joué cadet, Deqale dong nga ko joué?
Cadet Deqale rek, benn année laa fa joué. Deuxième année bi motu moon senior sax, mais waa Jàkkaarloo dañ ma si classe ji ma joué le senior. Dañ ma doon furut sax.
Donc bi Souleymane Konté jógee Deqale catégorie cadet, dafa ñëw football si fi nga xam ne moom mooy Jàkkaarloo. Te ñëpp xam nañ ne Souleymane Xandaalu la dëkk. Lan moo waraloon choix wu dem jouer ji Jàkkaarloo?
Peut-être temps yooyu peut-être samay grand ñoo doon joué foofu cadet. Boobu motu moon cadet. Donc dañ ma doon furut. Léegi comme xam nga rek, am na yenn talent yi boo ko yoree, gars yi dañuy profité si loolu quoi.
Effectivement.
Donc ñu waa ma dem Deqale, di fa entraîné noonu. Ma dem, grand yi ne ma dañu wutal kii licence pour ma jouer cadet. Donc loolu moo taxoon quoi.
Looloo tax mu joué Deqale, jógee Deqale ñëw Jàkkaarloo.
Jàkkaarloo.
Le fait que mu bàyyi Xandaalu di joué Jàkkaarloo, loolu la nit ñi doon laaj, lan moo waraloon loolu?
Parce que la moo waroon mooy li ma la wax rek. Dama motul woon, même Jàkkaarloo bu mu fay football senior, motul woon senior.
Effectivement.
Donc amoon pièce. Waa Jàkkaarloo ñoo wutal pièce pour mu jouer senior. Donc bu ma jouer équipe boo xam ne dañ ma xam, du ma nangu, duñ nangu ma jouer.
Mu war a jouer. Effectivement.
Waaw, donc dañ ma doon fraude quoi.
Donc ñaata année nga def Jàkkaarloo?
Jàkkaarloo def naa fa 2 ans laa fa def.
Def nga fa 2 ans.
Waaw.
Léegi année bi nga xam ne Souleymane Konté war naa découvrir son ASC de cœur, muy ASC Xandaalu, loolu ban satisfaction nga doon yëg moment bi nga xam ne ñëw na ne Jules, cette fois ci da ngay jouer si Xandaalu, senior?
Donc lu ma ci yëg dafa bari. Donc surtout pour déplacer wu sax jàkkaarloo pour dem Xandaal, loolu daf ma touché woon. Parce que man jàkkaarloo laa xam, jàkkaarloo laa doon fréquenté. Sama copain yëpp jàkkaarloo la, bañ naa ba dama jàkkaarloo sax dama fa doon fanaan. Samay copain yëpp fa leen doon nekk, heure añ, heure wala heure reer ñoo may yóbbu kër ga. Donc foofu laay fréquenté, lépp fa laa ko doon defee. Waaw, jour ba muy déplacé wu nag pour démissionner pour dem kii ay si Xandaal, daf ma touché woon trop. Waaw, parce que ba ma ñibbee tamit damaa xam ne sama kër laa ñibbi. Donc Xandaalu sama kër la, te ba ma ñëwee tamit loolu lañ ma wax.
Souleymane Konté daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy Xandaalu. On peut dire que ni Diourbel, bien vrai que xamoon nañ ko, mais marqué na ASC boobu di Xandaalu. Tey Njaareem, képp ka nga xam ne booy tudd joueur Xandaalu, xel day njëkk a dem ci Souleymane Konté. Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci sa parcours exceptionnel bi nga xam ne jot nga koo def ci Xandaalu, ak ban match moo la ci gën a marqué?
Donc ban match moom ci gën a marqué mooy Ligue des champions.
Ligue des champions.
Waaw. Année ba ñuy daje ak Bustaan fii.
Bustaan, lan moo waraloon?
Lan moo waral? Parce que ñun ba ñuy ñëw noonu, dañuy dégg rumeur bi: tey Bustaan rey leen, tey Bustaan rey leen. Donc ba ñu ñëwee nag, duñ dañ dugg présentation sax, nga gis waa Bustaan commencé xeeb xale yi. Xam nga ñoom guloog ñoom kii ñooñu. Ñoom Farba bu ñu taxee. Donc ba bal bi dawee na ñoom. Après match bi ba léegi ñoom match bi dañ ciy waxtaan ñoom. Parce que am na sama benn grand bu nekk Kaolack. Daf may woo naa ma Bustaan chaque jour match yooyu la ñuy toog di ko kii.
Vraiment.
Match boobu, surtout match boobu moom ma gën a marqué si sama kii bi.
Parce que gisoon nañ génération Xandaal boobu, macha Allah, teg bal moom ñoom lañ ko xamee woon. Mais grand, lan moo waroon le choix du numéro 12?
Waaw, numéro 12 bi nag sama benn grand la woon quoi. Sama fans la woon, ñu naan ko Vieux Ndiaye Xandaal.
Vieux Ndiaye Xandaalu.
Waaw. Kooku
Loolu moo taxoon Souleymane Konté di sol le numéro 12. Grand, am na benn match ba nga xam ne stade Ndiarème duñ ko fàtte, muy Pape Diouf ak Xandaalu. Ñu gis Jules ci rond central bi, fi ñuy centré la teg bal bi dugal ko. Lan moo mayoon confiance bi Jules bi muy teg bal bi, xamoon na ne da koy dugal? Gars yi nee nañ mystique la wala yooyu noonu.
Non, parce que dama gis gardien bi. Parce que moment yooyu mi ngi solee gaam. Te loolu bokkul ci kii règlement bi. Donc ma ne kii naa ko sàcc tenter ko. Te comme que tenter ma xam naa ne peut-être dina réussir. Parce que wóolu woon naa sama tànk moment yooyu. Waaw, moo tax ma tenter loolu.
Mu teg ko, tenter ko, mu daal di dugg, mu nekkoon but ba nga xam ne ba tey Njaareem dañuy laaj naka la ko dugale, parce que c'était exceptionnel. Beneen bi may ñëwaat, toujours dañuy rester avec l'ASC Xandaalu. Jules, adversaire yi nga xam ne waroon na ko daan dajeel daawuñu ko may jàmm. Ban adversaire bu coriace nga mas a toog boo nettalee nga ne kooku def na ma lu ne ci match?
Non, man moom sama problème moo nekkoon Séni.
Seeni.
Séni bu lakkale.
Seeni Kebe.
Waaw, Séni Kebe.
Ziar bu baax a baax a baax a baax.
Séni vraiment maa ngi ziar bu baax a baax. Man moom mooy sama, moo nekkoon sama koo xam ne daal peut-être moo ne bu ma dajee moom dina xaw a métti ci man quoi. Waaw, parce que xam nga rek Séni bu jouer calmement.
Et il est rapide.
Waaw, il est rapide, waaw, surtout loolu sax. Rapidité boobu moo ma doon sonal nag quoi. Waaw, peut-être dafa te en plus tamit dafa calme. Nga romb ko ballon au pied du yombul. Waaw, moom daal moom laa xamoon ci koo xam ne daal peut-être dafa marqué daal dinaa tout problème quoi.
Aussi Jules, gisaat na da daan def benn spectacle bu exceptionnel ci stade bi nga xam ne d'ailleurs même supporters yi buñ masaan di ñëw, même buñ faralul Xandaalu, dañoo bëggoon di gis Jules Konté muy jouer. Geste yi nga xam ne daan na ko def, da ko daan liggéey à l'entraînement wala c'était quelque chose dîner bi nga xam ne moo nekkoon ci yaram bi?
Non, peut-être don la woon. Te en plus tamit dama ko doon testé entraînement. Entraînement dama doon testé, lu nekk laa doon testé entraînement.
La force de Souleymane Konté si contrôle yi, ban geste la gënoon a bëgg ak pourquoi mu opté woon na geste boobu noonu?
Mooy extérieur bi.
Extérieur bi.
Waaw, extérieur moom vraiment.
Donc question boobu man mi koy laaj sax doonoon na la nga xam ne lu ma neex la.
Waaw, extérieur boobu daal mun naa ne loolu ci Zidane laa ko doon jàngee quoi.
Zidane.
Waaw, Zidane moom extérieur boobu moom ci moom laa ko jàngee quoi.
Macha Allah.
Dama doon seetaan kasetam quoi nii. Waaw, di xool programme moom, affaire yooyu yëpp quoi.
Souleymane Konté bi mu jugee Njaareem, macha Allah, def na fi ay jaloore yu exceptionnel. Dina ñëw ci trophée yi nga xam ne jot na ko fee jël, mais grand daf fi jugee dem jouer ji Mbàkke.
Waaw.
Mu nekkoon benn année bu exceptionnel. D'ailleurs même bi mu nekkee Mbàkke, ay photom sax dañ ko doon jaay. Lan nga jiwoon waa Mbàkke ak lan nga fa defoon ba léegi nii ñu ngi koy waxtaane?
Non, peut-être ñun su année bi ñu fa nekkoon, daa am benn niveau la ñu yóbbuwoon kii ñoo daan kii Mbàkke. Ba ñoom ba léegi dañu koy toog di ko wax. Parce que nee nañ Mbàkke nawetaan yooyu musul am foofu Mbàkke.
Boobu yaa ngi woon ban ASC?
Maa ngi woon kii xanaa jàppo bu Touba.
Jàppoo bu Touba.
Waaw, jàppo bu Touba laa ne woon.
Donc ñu gisoon na Jules bi mu ñëwee Mbàkke, même ay photom ci stade bi dañ ko doon jaay. Aussi lan moo waraloon Jules daal di jóge Xandaalu ak Xandaalu équipe bi mag bu mu doonoon, dem di jouer ji, préféré di jouer ASC Jàppoo bu Mbàkke?
Donc man ba may jógee fii dama demoon foofu pour division régionale bu ASC Mbàkke. Lili Ndong moo ñu yóbbuwoon. Donc Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yéexe ñu.
Amiin.
Donc moo ñu jëlee woon fii ji yóbbu ñu Mbàkke. Donc ba Mbàkke jeexee, ba championnat bi jeexee, donc waa peut-être mun naa ne waa Mbàkke ñëpp ma toppoon. Mais peut-être jàmbaar la koy kii xanaa.
Jàppo.
Jàppoo bu Touba. Peut-être la ko Yàlla dogal ba mu joué foofu. Donc ba mu joué foofu tamit rëccu ma ko.
Macha Allah, macha Allah. Comme ni ma leen ko waxee, rëccu ko ndax def na ko ab doom, noonu lañ ko mën a waxee. Grand, est-ce que mën nga ñoo dikkal ci trophée yi nga xam ne Souleymane Konté gagné na ko ci nawetaan?
Donc balaa ma dugg ci loolu, dinaa nuyu waa Touba ñëpp. Mbàkke, mun naa ne Mbàkke ba Touba.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ñooñu moom foofu tamit amu fa noonu quoi.
Effectivement.
Ba léegi dañuy toog di ko waxtaanee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te démb rek la ma benn dirigeant kii du ma woo foofu, dirigeant ASC Mbàkke yi.
Ndeysaan.
Non, vraiment duñu bëgg nga ñëw jege ñu jàpp ñu. Duñu bëgg nga jege si.
Macha Allah.
Waaw, même boo deful dara sax, boo ñëwul def Mbàkke sax, mais na nga ñëw ñu lay gis Mbàkke rek ñun.
Donc loolu la naan apporter sa pierre à l'édifice, daal di ci indi li nekk ci xam-xam ci bopp bi, macha Allah. Donc lan trophée yi nga xam ne Souleymane gagné na ko ci nawetaan, bien vrai que c'est nombreux, c'est nombreux, mënuñu ko fee wax, mais mu résumé ñu ko rek: départemental, coupe du maire, régional ak phase nationale yi.
Donc phase nationale rek laa gagné wu la.
Phase nationale la nga gagné.
Waaw, gagné naa régional, gagné naa départemental, gagné naa zonal, waaye gagné naa ko mu des phase nationale.
Macha Allah, dégg ngeen loolu, nee naa la ndaanaan tey la ñu dalal ci la chaîne KTP Sport. Aussi avant ñuy génn nawetaan, dañuy dugg ci relation Souleymane Konté ak le grand Mbaye Diouf. Lan moo lié diggante boobu?
Maa moom nag moom depuis jàppoo la.
Jàppoo.
Waaw, jàppoo.
Kon grand Mbaye moom it joué na Effectivement.
Joué na jàppoo, waaw. Bokk benn année bu fi joué. Donc ñun dañ ko fa fekk muy joué mbooloo mi. Mais année bi stop na ba ñëwee noonu ñu rejoindre.
Effectivement, donc ñun Effectivement, grand Mbaye Diouf moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Te muy sama grand bu baax nag.
Grand, bu ñu jógee ci nawetaan, dañuy dugg championnat. Gis nañ ne joué nga Sonacos. Est-ce que mën nga ñu dikkal ci sa parcours ci Sonacos de Diourbel?
Donc waaw, joué naa Sonacos. Ma jógee Xandaal dama dem Sonacos. Dem Sonacos, après ma joué fa presque, joué naa fa 4 ans. Waaw, ma fa joué parce que boo xoolee gagné nañ fa championnat.
Championnat.
Waaw, année ba ñu gagné championnat maa ngi woon foofu.
Boobu Sonacos la tudd wala SCB?
Boobu SCB la tuddoon quoi.
SCB, effectivement.
Non, boobu Sonacos la tuddoon.
Ah ok.
Boobu Sonacos la tuddoon. Waaye SCB mooy bu njëkk bi, ñoom kii taw, ñoom Karim Seye, ñoom kii.
Effectivement.
Waaw, mais boobu Sonacos la tuddoon.
Donc Sonacos avec Souleymane Konté gagné na championnat.
Championnat bi, waaw.
Loolu aussi ñu nit bëgg nañ koo gisaat ak génération bi nga xam ne moom moo nekk fii nii. Bi nga jógee Sonacos, ban club nga dem jouer ji fii ci Sénégal?
Donc bu ma jógee Sonacos, avant Sonacos dama joué Jaraaf.
Jaraaf.
Waaw, parce que ñu ne ñoom Siré Dia, ñoom Henri ñoo doon joué même Waaw, ñoo joué ndoo junior.
Pape Siré Dia, Henri Camara.
Bu ñu jógee junior, après ci la waa Sonacos jéem a contacté sama papa. Na ko dama bëgg Jules ñibbisi. Donc ci laa ñibbisee noonu. Après ma joué Sonacos. Ma jógee Sonacos, après ma dem Dia.
Dia Jeanne d'Arc de Dakar.
Waaw, Jeanne d'Arc de Dakar. Joué fa un an laa fa joué. Jógee foofu ñëwaat Sonacos. Jógee Sonacos dem Compagnie Sucrière.
CSS.
Waaw. Donc après, avant Compagnie Sucrière, dama dem Louga. Ma jógee Louga, donc Louga moom jotuma joué foofu sax. Parce que dama dem ba ci biir saison bi. Après amoon problème qualification.
Effectivement.
Si laa demoon sax dem boobu dama jógee jàpp bu Touba, continuer dem Louga.
Effectivement.
Waaw, après si lañ kii noonu, si la problème ko kii qualification am. Après ma retourné waat, après si laa dem Compagnie Sucrière.
Donc mën nañoo wax ni presque Jules joué na club yu bari fii ci Sénégal. Foofu dama fi des rek daal la fiy laaj benn question, muy jeune u léegi nii. Le fait que ñoom du nangoo génn di jouer ji, lan nga daan yëg le fait que nga daal di fi bàyyi sa région, nga bàyyi fi say xarit, say àndandoo, daal di dem ñafe ji sa doole ci à l'extérieur?
Parce que man dama ko teel a def. Depuis junior laa ko teel a def.
Merci beaucoup.
Dama gàddu sama bagage dem Dakar. Dakar xamu fa woon kenn.
Wallaahi.
Dama dem sama benn copain moom ma logi. Muy dem foofu Médina. Dem di entraîner. Ba may dem Jaraaf tamit kenn xaw ma woon. Donc dama dem imposer sama bopp.
Donc les jeunes, j'espère que dégg ngeen leçon boobu noonu. Génn leen ngeen dem wane ji seen talent à l'extérieur, parce que du fii rek lan mën a réussir. Grand, bi nga jógee Sénégal da nga dem à l'extérieur jouer ji Tunisie, suma juumul.
Waaw, Tunisie.
Ban expérience nga ñu mën a wax ni jot ko dund foofu noonu?
Foofu moom vraiment beneen affaire la quoi. Boo fa dundee rek di nga xam ne dañ ñu raw lu bëree bëri.
Wallaahi.
Dañ ñu raw lu bëree bëri. Ci cadre sport dañ ñu raw lu bëree bëri.
Effectivement.
Donc di nga nekk ci bonne condition. En plus tamit état terrain yi baax na. Lépp normal. Donc doo am, amul benn pression, da ngay jouer ak amul pression. Mais nag problème mooy dafa métti.
Lan moo tax dafa metti?
Métti parce que.
Parce que bala ñu dikk ci dafa metti boobu noonu, am na la nga xam ne bëggoon naa la ko laaj: lan moo waraloon Jules daal di jóge Sénégal dem jouer ji Tunisie, contact bi naka la dikkee?
Donc Tunisie ba mu fay joué, mooy Compagnie Sucrière. Sam benn xanaa sam benn coach tubaab la. Moom moo ma yoroon kii Compagnie Sucrière. Donc moo ko waa ji ma yóbbu Tunisie. Ñoom ñaar ñoo xamante ak Khalil.
Ok, Khalil Awdi.
Khalil Awdi.
Donc ñoom ñoo def transfert boobu. Nee nga foofu dafa metti, li tax nga ne dafa metti?
Donc balaa may ñëw foofu dafa métti, parce que d'ailleurs coach boobu, coach français boobu, donc dana wax ne man assez Sénégal fiir la.
Parce que talent bi.
Waaw, parce que talent moom daf ko jaaxaloon.
Wallaahi.
Daf ko jaaxaloon moom, daf ko doon expliquer moom, te duñ toogee da koy expliquer. D'ailleurs ba ñëw fii contre Compagnie Sucrière sax, Sonacos Compagnie Sucrière. Donc vraiment moom après c'est parce que terrain bi ñëpp ay jóg di ma tàccu.
Wallaahi.
Donc waa Diourbel ñëpp ah.
Wallaahi.
Waaye vraiment affaire bi neex ko. Billaay, ñu dem egg ba egg fa, moom mooy expliquer loolu. Talent bi nga yor, affaire yooyu.
Wallaahi.
Donc moom booleeg contact ak kii gars ji ma yóbbu Tunisie ak Khalil. Donc ci la contacté ak kii Khalil. Khalil boobu instant maa ngi Mbàkke. Donc ñu woo ma ne ma na nga ñëw léegi, dañ la soxla. Donc ma ñëw, lépp yomba. Te parce que moment yooyu fekk na sama passeport jeexoon na bu yàgg. Mais dama ñëw après dem, vraiment dafa lépp dafa yomb. Ci jour bi laa dem, passeport bi réglé wu, lépp réglé wu. Ah, donc après ci lañ ñëw, ci lendemain bi lañ dem Tunisie.
Nga dem jouer.
Donc ba ñuy dem Tunisie tamit, waa ji neuf jours la yóbboon.
9 jours.
Waaw, 9 jours, man rek maa ci réussir ci test yi.
Xoolal loolu. Boobu yaa ngi woon ban club?
Donc boobu dama moo laa dama jóge Mbàkke. Dama jóge Mbàkke, Mbàkke lañ ma woowee. Donc maa ngi woon jàpp bu Touba.
Jàppoo bu Touba.
Dañ ma woo rek ne ma ñibbi si léegi. Waaw.
Nga jóge fa dem club bi nga doon jouer Tunisie, moom moo tudd lan?
Ariane la tudd.
Ariana. Ñaata saison nga fa def?
Donc def naa fa trois saisons. Après ci laa dem, ñu yóbbu ma équipe première division. Mi xalet.
Mi xaleet.
Waaw.
Dégg nga loolu noonu. Mais grand, ba tey dama ñëw ci question bi nga naan ma foofu dafa métti. Pourquoi nga ne foofu dafa métti?
Parce que lu tax ma ne dafa métti? Donc test yi rek dafa métti. Donc man sama premier test, Toro lañ ma def.
Toro.
Toro.
Donc xale yi war ngeen di jàng bu baax a baax. Fii nga xam ne ñëw nañ fekk si ko fi, parce que moom it day tàggat ay ndaw ñu xam lu baax luy toro. Grand, lan mooy toro avant ñuy continuer ci loolu?
Toro boo xoolee pratiquement ñun bu ñuy naari di gagné, noonu la ñuy gagné. Te xool benn côté lañ nekk, toro toro. Nga gis arrêt ba génn fële bu yàgg, ñu def longue passe, day génn def retrait, gars yi.
Effectivement.
Toro mooy genre carré.
Carré bi kii.
Benn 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 benn.
Benn benn benn. Donc toro nga njëkk a def foofu, après bi nga paree ci toro bi.
Donc ci même ci toro bi rek, coach bi mi ngi wax ak kii bi, président bi ne ko kii moom day des.
Wallaahi wallaahi.
Billaahi, ci biir toro mi ngi naan président, mi ngi naan coach bi kii moom xamu kan, mais moom day des.
Day des.
Xam nga la moo tax ma ne dafa métti? Parce que football ak naar dafa métti. Donc boo ñëwee, parce que ñun bu fekkee deuxième division la, trois étrangers la nga am droit am. Kenn deux ñooy joué, kenn du bokk. Donc ñu ngi woon trois la ñu woon foofu, te ñu ñoom fa jiitu woon.
Donc nga xeex sa place ba macha Allah des foofu ba dem yi nekk Ligue 1 foofu noonu.
Te en plus En plus tamit, xam nga la moo tax moo ne dafa gën a métti?
Ligue 1 foofu noonu.
Parce que problème mooy boo ñëwee, naar bi nga jël place am. Xam nga noo def ñu nga jël naar place naar.
Waaw.
Donc na soldat tam ñoom dañ koy def ci biir. Bu la waree passe sax, duñ la passe. Man dama doon obligé di ñëw ba ci milieu terrain bi, di jël bal bi di yóbbu.
Wallaahi.
Loolu moo tax ma ne dafa métti woon. Donc métti woon na trop sax.
Trop trop trop.
Mais dara, Yàlla xam nga rek, Yàlla moom ñoom tudd moom kenn mën ci dara.
Wallaahi.
Waaw, donc loolu la woon quoi, moo tax ma ne dafa métti woon.
Donc mu def 3 ans, on dirait que jël na fa championnat foofu noonu.
Waaw, jël naa fa championnat.
Aussi comme li ma leen waxoon, nee naa leen fu mu jaar rek dafay bàyyi ay traces am.
Joué naa fa tamit Waaw, joué naa fa tamit coupe Tunis, ñu nekk Espérance bu Tunis.
Espérance Tunis.
Waaw. Coupe Tunis foofu. Donc final la, waaw.
Boobu joué nga Effectivement.
Ñoom ñoo ñu mujjee dóor.
Effectivement. Grand, bu ñu jugee foofu noonu, dañuy ñëw ci but bi nga xam ne bien vrai que il a marqué beaucoup beaucoup de buts, mais but yi la gën a marqué ci sa carrière yan la ak lan moo waraloon but yooyu gën la neex?
Bii boobu am na benn bi boo xam ñu nag jaaji la woon.
Jaaji xandaa.
Jaaji xandaal. Donc bii boobu moom lu ma gën a travail mooy la parce que pied gauche laa ko dugalee.
Pied gauche.
Waaw. Ñu ñëw rek, bal bi def rebond rek, ma trop ko.
Boobu ban génération jaaji la waroon? Parce que jaaji xandaalu nekkoon na derby ba nga xam ne njaarim yëpp daan na
Waaw. Donc génération ñoom Maam Cheikh la woon, Maam Cheikh moo doon góol.
Maam Cheikh góol.
Waaw, Maam Cheikh góol. Donc mun naa ñoom Kader Ousmane Diop, ñoom Kader, même Kader jour boobu Kader joué na.
ay Ousmane Diop. Kader Sall.
Ba ñu ne ñoom sax moom may égaliser, d'accord.
Ndeysaan.
Waaw, Kader joué na affaire yooyu. Waaw.
Donc dégg nga, nee na but boobu nekk na but bi nga xam ne moo ko gën a neex. Et grand, toujours ci football, am nga fi benn soirée ba nga xam ne doo ko nettali kenn, soit mu nekkoon blessure, soit mu nekkoon beneen affaire surnaturelle wala bu kenn xamul, dal na la ci terrain ba nga taxaw ne naan est-ce que kii Souleymane Konté la?
Waaw.
Ban match la?
Parce que dal na ma Tunis. Ma am ay kii début puberté la am. Début puberté.
Temps yooyu peut-être mun naa ne ñoom tartan la ñu amoon, terrain yu bëri tartan la woon. Surtout moom ma joxoon début pubalgie. Donc boobu nag dama marqué trop. Parce que dafa fekkoon waaw, dafa fekkoon moment yooyu ma nekk ci forme.
Mu nekkoon blessure.
Jékki-jékki ko jox ma début pubalgie.
Oh là là.
Moment ma mu jox ma repos mun naa ne 15 jours. Ñun boobu daal moom ma gënoon a métti.
Wala gënoon a métti.
Mais waaw.
Dégg nga, nee na blessure boobu moom moo ko kii woon. Ba tey dañuy des ci blessure.
Te moment yooyu tax la tax mu gën a mu métti.
Grand.
Parce que moment yooyu dafa amoon benn équipe italien bu ñu woon def stage Tunis.
Oh là là.
Ñu joué ak ñoom match d'entraînement. Donc ñu bëggoon ma trop.
Oh.
Te moment yooyu dañu doon xaar ñu ci trêve bi, ñu demaat trêve bi rek, ñu récupéré ma.
Oh là là.
Après si la début waaw waaw, début pubalgie.
Far Yàlla blessure bi daal di ñëw. Gis nga talent yi nga xam ne nekk na Diourbel, sens bi des fois kenn xamul daal nu mu demee. Wax dëgg Yàlla, grand joueur bu nekk ci blessure wala joueur bu nekk ci baisse de forme, naka lay def pour mën a amaat niveau bi?
Man niveau donc blessure moom da nga koy noppal. Blessure moom foog nga noppal ko. Di def ndànk-ndànk pour ñëw. Waaw, c'est blessure dafa métti. Surtout joueur, d'accord, joueur du wër këng. Joueur dëgg du wër këng. Mais yenn blessure moom foog nga noppal ko.
Effectivement. Foog nga noppal ko.
Waaw, foog nga noppal ko.
Donc genre yi nga xam ne dañuy blessé di continuer di football, noppal leen seen blessure. Grand, tey dañ la fekk nga waaj a entraîner ay boy, yor benn école de football, ab centre de formation la bu ñu tuddee Génération Dorée.
Waaw.
Naka la Jules di tàggatee xale yi nga xam ne yor na leen fii nii?
Donc vraiment balaa may wax loolu sax damay nuyu membre Génération Dorée yëpp. Parce que ñoom ñoo ma jox lii.
Effectivement.
Maak Mbay teg ko suñu loxo. Parce que bari nañ, boo xoolee presque ñun ay anciens joueurs la, ñoom Bouré, ñoom Sarani, ñoom Cheikh Faye, gars yëpp la, ñoom Laxaan ñaa, gars yëpp ancien, ñoom ñëpp ay anciens joueurs lañ.
Jaajëf.
Donc peut-être ñun xam nga rek dañu am confiance suñu ba teg ko suñu loxo. Donc vraiment di tàggat booy tamit dina war ne li man tàggat boo xam ne daal ñun loo xam ne ñun moom la ñuy jàngal rek moom la leen di jàngal.
Effectivement.
Ñun loo xam ne lépp lu ñuy jàng ci cadre football la, mënul weesu football.
Ci cadre.
Li ñu lay jàngal boo demee terrain moom ngay pratiquer, am benn problème te doo am benn problème ci terrain. Waaw, donc loolu la leen ñuy jàngal. Waaw.
Donc yéen a ko déggandoo, Génération Dorée mu nekk fii ci terrain Déggo, Souleymane Konté ak le grand Mbaye Diouf, génération ba nga xam ne ñoo newoon fii Diourbel, ñoom ñooy tàggat xale yooyu noonu. Ngeen ñëw aussi am la xam-xam ya nga xam ne mën ngeen ko fee jële. Grand, le football diourbellois instant bi, ba xam mi ngi dox wala doxul, lan mooy feebar?
Non, moom loolu moom bu ne mi ngi dox moom dañuy wax ne lu neex. Football Diourbel moom doxul moom.
Feebar bi fan la lu doxul foofu?
Non, problème mooy mun naa ne ci dirigeant yi la njëkkee.
Ci dirigeant yi.
Problème dirigeant lañ am.
Ci dirigeant yi daal mooy seen.
Am nañ dirigeant sax, mais ñu bëgg football lañ amul.
Effectivement.
Am nañ dirigeant parce que boo demee ci club bi ay dirigeant ngi fa, mais dirigeant boo xam ne football jaral na ko lu nekk moom lañ amagul bokk wala bareegul.
Effectivement. J'espère que loolu nekk na la nga xam ne la plupart des gens moom la ñuy indexé. Boo waxee ñu ne problème mu Diourbel, dirigeant yi moom mooy problème bi. Donc peut-être xanaa ñuy ñaan un jour viendra loolu mën na dañ ci footballu Diourbel. Grand, loo ñuy tàggatoo tey ci émission bi?
Donc tamit di wax tamit ci problème état terrain.
État terrain.
Donc lu toll ni Diourbel benn terrain moo fi nekk ba léegi, boo xoolee état terrain bi da ngay sa yaram day daw.
Vraiment, vraiment.
Donc booy di ci jouer ñuy risque boo xam ne kenn xam foo koy waxee.
Wallaahi.
Moo tax chaque match nga gis booy ay blessures yoo xam ne boo xoolee jeune Diourbel ñu bëri mu bàyyi nañ football ndax leen état terrain bi.
Ndax état terrain bi.
Ñii ñu ngi ay blessures yoo xam ne ñu ngi koy traîner.
Wallaahi.
Ah, donc di wax surtout di lancer message si loolu. Gars yi ñëw jàpp si terrain yi. Xoolal stade bi nu mu toll fii, normalement war na am ay quatre terrain.
Vraiment, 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 vraiment.
Li lépp espace la. Ah, muy yàqu nii, li lépp espace la. Donc nañ am dirigeant yi bëgg football boog lañ bëgg.
Vraiment.
Ñoo xam ne football jaral na leen nekk ñu dund ko.
Maanaam ñi nga xam ne ñoom dañuy dund football mais duñ dunde football bi.
Wax dundeewuñu football waa kay, loolu lañ bëgg.
Effectivement.
Loolu lañ bëgg. Ñoo xam ne dañuy dundal football bi mais dundeewuñu ko. Loolu lañ bëgg, ñu ñëw jàpp ci football bi.
Effectivement, wallaahi.
Parce que vraiment ay talent ngi fi, ay talent yu bare ngi fi te bëgg nañ ko tamit. Boo xoolee ci état terrain yi ñuy joué rek nga xam ne bëgg nañ ko.
Vraiment, vraiment.
Donc ban ne fii dañuy tëj stade, kenn du joué nawetaan. Gis nga problème yi dafa bari.
Kenn kenn xamul nu mu demee.
Kenn waa kenn ne gars yi ne kenn du ko tëj. Jeunes yi kenn du ko tëj, ñoom dañuy joué.
Wallaahi.
Donc kon nga xam ne ñoom bëgg nañ ko mais risque la ñuy joué. Donc loolu lañ bëgg daal, ñuy dundal kii football Diourbel lañ bëgg mais bëgguñu koy dundee. Donc loolu la waa ça va. Di leen remercier vraiment affaire bi. Peut-être ak temps bi moo ñu ko mayul waaw, mais bu ñu ko temps bi mayee dinañ gën a yaatal lu bari.
Ak temps bi, effectivement, mais mën nañu yaatal lu bari.
Mais donc Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi rek. Peut-être bi temps bi dina am ñu gën a yaatal lépp quoi.
Allahumma incha allah rek, incha allah rek, incha allah rek.
Vraiment di leen remercier tamit. Geste bi geste bu nice la quoi. Geste noble la.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf grand.
Lépp li ngay wut ci lii Yàlla na la ko Yàlla may nga réussir.
Siisu.
Amiin.
Bu ñuy dégg ay ñoom Laye Diaw fu ñu nekk ba yeesu ñoom Laye Diaw ak ñooñu.
Amiin, amiin.
Donc loolu lañ leen ñaanal. Vraiment kontaan nañ trop sax.
Merci beaucoup. Kooku moo nekkoon Souleymane Konté. Wax na la nga xam ne lu sedd sama xol la, ndax tudd na Laye Diaw, mu nekk idole ci man, nekk référence, macha Allah, mu participer ci footballu Sénégal bu baree bare aussi en Afrique. Donc lii moo nekkoon tey seen émission Yoonu Ndaanaan. Ñu dalaloon benn ndaanaan ba nga xam ne kenn dootul ko naatamte ci football. Donc di leen wax ne bu fekkee ne vidéo bi neex na la, nga bës su like bi, partager ko au Fada du foot. Je vous donne RV à la prochaine fois ak beneen ndaanaan sur la chaîne KTP Sport. Jaajëf grand.
Merci.
Merci, kontaan naa.
Merci.
Merci beaucoup.